Nekk ci kaw réew mi di complot réew mi. Pour yow loolu yoon la.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax.
Doxalal, Alaaji.
Merci également à tous yéen ñi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di wax ca beneen mbir muy bile yoon lu jëm ci la nga xam te ne moom moo di sortie bi mu def démb, moom lee di le premier ministre Ousmane Sonko, ba muy daal di def la nga xam te ne di entretien boobu ak clé di madame Marie Rose Khady Faye. Àdduna jëmee ci tournée bi nga xam te ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko daal di def, war ko daal di door niki 20 fan ci weer wii, jeexal ko niki 25 fan ci weerum décembre bi ñu daal di nekk, muy daanaka 6 fan yoo xam te ne dina ko daal di def foofule ca Casamance. Ñuy wax ne kon ca tournée boobee tournée économique la boo xam te ne dina ci am ay mbir yu ama am solo yoo xam te ne dinañ ko si daal di def, waaye également mu lancé waale un appel boo xam te ne mu ngi ko daal di jëmee surtout ci askan wa nga xam te ne moom la war a daal di fekki ngir ñu taxaw taxaw ba nga xam te ne moom moo ci war, waaye également surtout ci accueil bi muy sàkku ab accueil bu chaleureux jëm ci kooku nga xam te ne moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xëy na lile di ñëw ci jamono joo xam te ne ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax amaana ay mbiri réero kii ni mel politiquement. Appel boobu sànq ci dossier bi xëy na yaa ngi ko doon commencé daal di junj, waaye bu ñu gënee xuus ci la nga xam te ci mbir moomee, noo mën a gisee cet appel là ak noo ko mën a daal di décortiquer par rapport ak xëy na ñu bëri ña nga xam te ne dañuy wax ne jamono ji daanaka dafa am nu ñuy xoolee moom le président de la République, ginnaaw xëy na coow tuuti bi nga xam te ne xamoon nañ ko fi daal di jugal fan yi weesu.
Waaw, démb nee na le 25 lay fi di commencé.
Le 20.
Wala le 20.
Le 20 jàpp le 25.
Le 20 jàpp le 25. Lay dem Casamance. C'est pas anodin et c'est pas fortuit. Dama bëgg nag nit ñi déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Fii lu am importance la, nit ñi nañ ko déglu. Démb kan moo génn di wax? Le premier ministre du Sénégal. Premier ministre du Sénégal. Kan la doon waxal? Gouvernement du Sénégal. Lan moo tax Ousmane démb moom mu sentir ne moom moo war a génn wax li mu war a wax, moom rekk a ci doy boppam? Pourquoi démb Ousmane jël décision boobu? Une question à se poser. Dama lay wax, alaaj Ousmane dafa ne moom li xew, moralement il est responsable de ce qui se passe aujourd'hui. Ndax lan? Waxuma la légalement de, mais moralement. Ndax lan? Déglu ma, alaaji. Moom moo ñëw ne fal leen diw, def ñaari vidéo tegle ne diw li tax ma tànn ko nangam ak nangam ak nangam, ne fal leen ko, moo ma gën a jub. Ñu falu, Basiiru falu. Ñu ñëw, situation ba suppeeku, ndax def nañu seen plan, bind Sénégal vision 2050, Diomaye président, horizon 2035, yooyu yëpp ñu bind. Ñëw nag ñu ne dafa am loo xam ne coxorte la goo xamante ne nguur ga fi newoon ñoo ko ji askan wii ne fi, ay nit ñu soxor te bon manko piégé mandat bi. Loolu la Ousmane wax. On a hérité d'un mandat piégé. Boo ne ko mandat piégé bi lan la, Seydina Ousmane mu ne la ba ñuy ñëw danoo yaakaaroon ne réew mi quatrième sous-sol la nekk, ndekete réew maa ngi 450e sous-sol. Leb nanoo lebal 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 leb ba yaa ma gën a xam. Ñu toog ak président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ne ko bés lii de moo am. Bassirou ne leen sama mandat duma ko tàmbalee ci fen te duma ko jeexalee ci fen. Li xew nanu ko wax askan wi.
Ñu wax ko askan wi, yëf yi ñëw tudd naka ñu ne dette cachée. FMI téye yoxoom. Ndax kat bu dee responsable am na, moom mooy le plus grand responsable, moom FMI. Xam nga lu tax mu nekk plus grand responsable, alaaj? Ndax moom FMI lii ñuy def xamoon na ko. FMI banque ay yoxoom. Li tax mu banque ay yoxoom, mu ne dañuy kii. Nu ko waxee, dañuy càmbar ak a gëstu. Ousmane nag, Alaaji ci Seydina laa ilaaha illallaah, Ousmane mu sell mi indi plan de redressement économique et social, ñu tuddee ko presse. Alaaji, 2 ans ci ginnaaw, Ousmane ne président daf maa woo ne ma liggéeyal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy say ministre. Réew mi métti na, waaye xool leen nu ngeen jàppalee askan wi. Njëkk yi mënta ñàkk nanu wàññeeku. Plan de redressement ngeen wax, ñu ne waaw, mu ne plan de redressement de dinañu laaj askan wi ñu defi sacrifice ak yu ni mel, waaye sacrifice yooyu bokkul ak lépp luy denrée de première nécessité du cher, dinañu jéem a fexe wàññi ko. Lépp loo xamante ne produit la boo xamante ne askan wi da koy yittewoo, dinañu ko jéem a wàññi. Ñépp ne ay cuune lañu. Cuune gi ñii duñ leen tabaxal hôpital, duñ leen tabaxal nangam, ay daggkati juuti lañ, coow leen a kur, ay cuune lañu, gouvernement ba cuune la. Alaaj lim xullil sunu note Moody's ak ñooñee may mën a ndur fay laay déggee yooyu Moody's, xaw ma man Moody's, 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 xaw ma yooyu Moody's ak dégradation de notre note, naan moins 1 ak moins B, di nax askan wi, ay moins 3 ak note moins BA, moins 2A, moins 4,56, moins 7 A, di nax askan wi naan note Moody's. Moody's lan la? Moody's day joxe ceeb wala Moody's day maye suukar? Alaaji, naan ñu note Moody's dégradé wu na.
Waaw.
Seydina Mohamed xullil, ñu ne la note ya dégradé wu na, ñu ne ñii mënuñu. FMI téye na yoxoom, ñu ne ñii mënuñu. Réew maa ngay gën a métti, ñu ne ñii mënuñu. Tabaxuñu dara, ñu ne ñii mënuñu. Investiruñu dara, gaañi nañu ñii bu ngeen leen toppee ay cuune lañu, du ñu def dara ci réew mi. Waaye ñooñu ñu ne woon ay cuune lañ, 6 mois après defe naa ñu wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi suukar, wàññi yii, wàññi sax ba wàññi connexion. Alaaji, ñooñu ñu ne ay cuune lañu, 18 mois après ñu wàññi kii, wàññi gaz, wàññi gasoil, wàññi carburant, wàññi fer, wàññi ciment.
Njëgu bâtiment.
Ba pare ne la le 1er janvier courant wàññeeku.
Waaw.
Te ñii la ñu wax ne.
Ci loolu entrée en vigueur.
Te nanu koy def. Nanu koy defee. Fekk na jamono joo xam ne ña leen war a dimbali yépp a ngi téye seen yox. Naka lañ ko defee? Cuune dina def lii ñii di def nii. Lii nag waxuma ko ndax faral leen, mooy dëgg. Te man duma fen. Bu ngeen bëggee ma wax leneen, moom mënuma koo wax ndax lii am. Bu leneen amee nag ngeen ñëw wax ma ko, man Vito Gaye ma wax ko. Waxuma ko ndax damaa faral Sonko. Waxuma ko ndax damaa faral Jomaay, waaye lii xew. Lii xew ci réew mi, wàññi nañu njëg yi. Te pourtant FMI téye na loxoom. Su ne da ngay dégradé, nan nu laaj note bi dégradé ak FMI téye loxoom ak yooyu. Vraiment nan nu laaj nañu leen ñii naka la ñu def. Léegi nag génnu président wala premier ministre démb. Li tax mu ne accueillir leen président, parce que président dafa def ay résultats.
Waaw, ay résultats.
Waaw.
Yan pour yi nga lim?
Yii ma lim nii mooy résultat au président.
D'accord.
Léegi président ne dafay def tournée économique, nañu jàpp ne c'est pas Bassirou Diomaye Faye, membre Pastef, mooy ñëw def ci tournée économique. Bassirou ku ko gàttandu, xam nga loo koy gàttandoo? Da nga koo gàttandu ndax courant ba wàññeeku na wala mi ngi wàññeeku si. Da nga koy gàttandu ndax essence bi wàññeeku na. Da nga koy gàttandu ndax Gaz bi wàññeeku na. Yii a tax nga war a gàttandu Bassirou Diomaye Faye. Yii moo tax nit war a gàttandu Bassirou. Léegi nag problème politique moom leneen la. Léegi nag ku banque say yoxo
Mais ñi ñu bëri, est-ce que duñ décortiquer message bi comme le côté politique?
Waa ñoom, waaw, ñoom nag loolu waa Pastef la ak les sonkistes ak ñi mere Bassirou Diomaye Faye. Ñi ci gën a bëri sax waa Pastef la, mais sonkiste ñi nga xamante ne ay sonkiste lañ, ñoom lu Sonko bëgg bëgg nañu. Waaye waa Pastef ñoom danoo am seen parti politique, war a aar parti bi. Xam nga ñoom seen mer bokkut ak man sama mer. Parce que ñoom meru militant bu am carte membre la ñuy mer. Amuñu xàjj ak seen. Ñoom Bassirou casquette militant bi mooy kawe toujours casquette président de la République bi. Man nag ci man Bassirou casquette président bi mooy kawe toujours casquette militant bi, parce que man ak moom bokkuñu parti, réew mi la ñu bokk. Réew mi nag Bassirou, Ousmane wax nañu démb nañu Bassirou def na ci ay résultats. Ousmane lii la ñu wax démb. Démb Ousmane waxuñu politique, waxuñu Mimi Touré, waxuñu coalition Diomaye. Daf nañu Bassirou def na résultat nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon bu dee président dafay jóg dem defi tournée économique, lay waree fu Ousmane mooy ne génn leen kat, ndax président mi diggante woon ak yéen lii mi ngi koy matal. Kon bu ne da leen di seetlu économiquement, génn leen ngeen waxtaan ak moom. Léegi nag Bassirou moom moo war a fexe ba waa parti wam bañ koo mere. Loolu du ñun ñooy toog fii di yegg askan wi naan génn leen gàttandu ko. Waaw, du wala du ñun ñooy toog fii. Xam nga man lan laay wax? Képp koo xamante ne Bassirou courant bi mu wàññi neex na la, bu ñëwee sa dëkk génnal gàttandu ko. Képp koo xamante ne Bassirou gaz bi mu wàññi neex na la, bu génnee ñëwal ba gàttandu ko. Képp koo xamante ne Bassirou carburant bi mu wàññi neex na la, bu génnee sa bu ñëwee sa dëkk génnal gàttandu ko. Képp koo xam ne Bassirou résultat yi mu def daal neex na la, bu ñëwee sa dëkk génnal gàttandu ko. Man lii laay wax. Léegi nag beneen bi moom mooy Bassirou na fexe ba waa parti wu mere gi mu ko mere jeex. Xaw ma nag nu mu koy defee nag moom, ndax am na ñoo xamante nee na ñoom dootuñu amati confiance, am na ñoo xamante ne nee na Ousmane ku mu am problème amal leen problème.
Est-ce que du dellu si bi ñuy wax la ñu bëgg mu def?
Waa léegi nag loolu ñoom seen problème mu parti la. Léegi nag parti bi, loolu seen problème mu parti la. Léegi nag Ousmane li mu leen waxoon, nee na bu ñu amee suñu problème tamit bu mu tax ba waa réew mi jéppi ñu. Loolu wax ju jara bàyyi xel la. Ku dem ba xam ne mere nga Bassirou ba bu génnee amoo droit lu dul mu ñëw sa koñ nga synchroniser ko wala yuuxu ko, toogal sa kër. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ku dem te Bassirou li tax mu tànn Ziguinchor pour première sortie wam, waa Ziguinchor kat wan leen Bassirou ne ko ñun Ousmane ay sunu kilifa. Xam nga doo leen koy wanee ne Ousmane ay sunu kilifa. Fas yéene wuñu woon génn, waaye ba Ousmane waxee ne génn leen gàttanu président, lii tax ñu génn. Ousmane bu ñu waxoon toogal dañuy toog. Li ñuy def nii suñu xol yi neexul, waaye Ousmane nañu ko sant moo tax ñu koy def. Li yee sagal Ousmane Sonko.
Ok, jaare ko ci appel boobu mu def.
Wax ji mu wax laay wax de. Bu dee politiquement, bu dee dafa am ñaari wax. Parce que am na ñoo xamante ne politiquement la ñuy intéressé, la ñuy Interpréter wax ji.
interpréter.
Léegi nag wax ji moom ñaar la. Xam nga ban ak ban la. Moom mooy bu ñu koy jël étatiquement parlant, Bassirou def na lu jar ñu gàttandu ko nag, nanu waxante dëgg. Waaw, Bassirou def na lu tax bu du koñ gu mu dugg ñu gàttandu ko, ndax réew mi fekk na ko moom fu métti. Man sax Bassirou Ousmane laay jël dóor ci kawam, waaye tey bàyyil ma jox ko yëf yi rek. Bu dee dëgg ñu fi teg moom, bàyyil ñuy wax dëgg rek moom. Ak lu mu métti métti. Waaw, lu mu métti métti nañuy wax dëgg. Ma ne Bassirou def na li tax ñu gàttandu ko, loolooy dëgg. Ndax réew mi métti na métti goo xam ne ku ci mën a wàññi courant, wàññi ci gaz, wàññi ci carburant, jàmbaar nga. Waaw, def na ci étatiquement parlant.
Constitutionnellement parlant, présidentiablement parlant, Bassirou def na lu tax ñu gàttandu ko. Lii may wax nii nag, kenn du ko daggal, ndax gaa ñi bàyyi nañ dagg lu baax ci moom. Léegi nag, politiquement parlant, parce que hier c'était pas le premier ministre qui s'adressait aux citoyens, c'était le non non c'était pas le président de Pastef qui s'adressait aux citoyens, mais c'était le premier ministre. Politiquement parlant, Bassirou def na li tax ngeen mere ko te ñu nangul leen ko. Waaye nag yéen waa Pastef, yéen a wax ne ñun dañoo am kilifa. Sunu kilifa Ousmane la tudd. Bu ne weex na, ñu ne ko tàll. Bu ne ñuul na, ñu ne ko kukk. Bu ne xonk na, ñu ne ko cur. Bu ne bële na, ñu ne ko lë. Bu ne vert na, ñu ne ko të. Yéen a wax lii.
Ah, bleu ak vert noonu lañ koy
Waaw, bu dee wax nañu lii, Ousmane ne leen bu ñëwee génn gàttandu ko. Kon alaaji, wéer leen jàjj yi, wéer leen pistolet yeeg arme yi, wéer leen yépp, génn civilisé gàttandu Bassirou, te xam ne bu ngeen ko yooxoo, seen bopp ngeen yuuxu, ndax président ba ci seen biir la bokk. Comme tournée économique la ñëw, Ousmane ne président bu ñëwee génn leen gàttandu ko. Ku mënta gàttandu Bassirou, toogal sa kër, bul génn di yuuxu, ndax bu ngeen ko yuuxoo kat, ku bokk ci yéen ngeen yuuxu. Te bu ngeen ko yuuxoo, bu ñu leen jéppee, bu ñu jéppee Bassirou, jéppi waale waa Pastef. Ndax kon dans l'histoire moom ci la ñuy njëkk a gis moom président buy génn, sa waa parti génn di ko yuuxoo. Ci Bassirou lay njëkkee. Kon ku bëggoon loolu, génnal ci yooyu ba mu set, génnal ci yooyu ba mu set. Ku ci mënta wax lu baax daal, maanu ci. Mais ku ci def lu ñaaw, di nga am problème ak Ousmane, ndax Ousmane amoon na problème ak ñi doon yuuxu Bassirou keroog Grand Théâtre. Ousmane nag, boo àndee ak moom, da nga koy wóolu. Bu dee moom stratège la, ngeen gëm ko, da ngeen koy wóolu, xamal ne il maîtrise la situation. Xam nga fan lay xamee ne il maîtrise la situation? Situation yi mënoon na jaxasoo, jaxasoo, jaxasoo ba dootuñu tal réew mi. Waaw, 2 semaines wala 3 semaines yi ñu génn, réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne mënoon nañoo ñàkk tal réew mi. Mais ñu ngi ñuy wan ne ñun suñu problème politique laalewul dara ak yor gi ñu war a yor réew mi. Chaque jour ñu wan ñu loolu. Kon yéen tamit, seen problème politique bu mu laale dara ak fal gi ngeen fal président. Loolu nag xol bu laaba koy mën. Alaaji Ousmane day mer, waaye bu waxee pare na ci. Loolu nag il faut ngeen donn jikko yooyu ci Ousmane. Bés bu xeex jotee, mu ne leen xeex jot na, ngeen génn xeex. Parce que moom bu xeex jotee dina leen ko wax. Le combat s'annonce mortel. Moo ko fi waxoon. Xeex bu jotee dina leen wax ne xeex jot na. Heure yi Ousmane nee na leen xeex jotul wala xeex jotagul, wax na leen ko, waxaat leen ko. Ngeen di yéen par force da ngeen di xeex. Da ngeen a nam mi xeex nag. Xeex ci boppam la ñuy namm. Ñi Macky Sall lañ namm. Ousmane a waroon a loué Macky Sall pour 2 mois, boole koog booy yi ñu xeexaat ak moom, bàyyi ko mu dem, ndax ñu giif. Fu mu toll nii ñoom ñëpp xeex lañ bëgg, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp pare nañ, ñëpp. Ñii naan ati ji, ñii naan ñii naan pare nañ bu doon suba démb. Ousmane nee na leen ngal la, waaye xeex jotagul. Ousmane nee na leen ñi fi nekk yépp, syndrome 2021, 2022, 2023 moo jeexagut ci seen bopp yi. Waaye moom nee na leen ñi nekkoon avocat mun nañu dellu nekk avocat, ñi nekkoon menuisier mun nañu dellu seen atelier yi, ñi nekkoon chimiste mun nañu dellu ci seen kii yi, dem defi seen laboratoire yi, ñi nekkoon photographe dem ci seen kii yi, studio yi. Moom moo wax na leen loolu, mais gars yi nee nañu ko dee dañuy xeex ak Jomaay. Waaye lii nag moom Jomaay war a décortiquer message bi. Jomaay war a décortiquer message bi, du Ousmane a koy décortiquer, parce que Ousmane moom la mu ci mën. Kilifa la, mi ngi taxaw ca kaw di waslu àq. Parce que kilifa doo nekk ci biir kër, sa ñaari doom di xeex, nga leen di ëffal. Da ngay jéem a dox tànku jàmm. Ousmane a ngay dox tànku jàmm nag. Léegi nag Bassirou daa war a wan ne tànku jàmm gi Ousmane di dox, man gis naa ko. Pastef it nangu ndigal, nangu topp dégg ndigal. Mais bu dee ñii dégguñu ndigal, Bassirou it fa mu ne mu ne fa. Ku ci ne ne fa nga ne. Ousmane bu yàggee moom mi ne ci digg bi nag moom ngeen di réeral. Te Ousmane nag du nangu ko réeral nag. Xeex jotagut. Ousmane nee na leen président bu ñëwee génn leen gàttandu ko. Xanaa yomb na. Ku mënta gàttandu nag, toogal sa kër. Mu yomb de.
Te Ziguinchor nag fa mu dem, foofu fiefu Ousmane Sonko la.
Waaw, surtout.
Waaw, foofu surtout. Foofu moom lu ne war na faa jib lu dul yuuxu moom. Waaw, xam naa ne nag ñoo gën a mer nag moom, waaye xam naa Ousmane dina xam nu mu koy lijjantee. Waaw, foofu fiefu Ousmane la. Te gaa ñi yàkkamti wuñ lu dul ñooñu xeetu Bugaar Guuf, Bugaar Juuf gi, seytaane yi yàkkamti wuñ lu dul foofu débordé.
Ngir occasion.
Waaw, bu leen leen may loolu nag, tabaar fakàlla, macha Allah. Te alaaji nag wax nag bu dee gouvernement rek la ñuy waxtaanee, Bassirou def na lu nu ko gàttandoo. Nanu waxante dëgg.
D'accord, jërëjëf alaaji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk kon appel bi nga xam te ne kile di le premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko lancé démb, surtout ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di ngan soosu le président de la République war a daal di defi foofu nga xam te ne moo di ca Casamance, muy tournée économique bi nga xam te ne kon dooree ko ci 20 fan jàpp 25 ci weer wii ñu ne, maanaam ci fan yi nga xam te ne moom la ñu.